Génn ci sa premier jour bi nga duggee arène, maanaam sa combat yaak Bas, nga ñëw ba buntu stade rek ak sa oto rek, gars yi ubbi stade bi rek, nga dugg stade Iba Mar Diop. Fekk da nga daan toog di seetaan làmb ci télé bi, gars yi di takk ngeem di bëre, ngay toog di seetaan di rêvé naan non ndeysaan sama bés. Mais jour bi nga njëkkee dugg stade Iba Mar Diop, gars yi dar la bi nga ne nii rek ne sarax ci biir làmb ji, lan nga yëg jour boobu?
Non, loolu dama daan dem di supporter ji ay mbër naan man at bi ma bëree sax, at bi ma bëree 2018 bi, 2019 bi, supporter ji naa mbër, dem naa supporter, dem naa ànd ak Vito mu bëre deux combats.
Vito mel.
Waaw, sama mag moom tamit maa ngi koy nuyu, sama mag la sax.
Vito Diaby.
Vito sama maanaam ñoo bokk koñ, mais sama grand la. Man si ñoom laa, ñoom ñoo ma tàggat ci làmb, mën naa ne ak ñi. Waaw, ñoom Rebo. Yaa ngi dégg, moom dem naa ànd ak moom deux combats mu kii si at bi ma bëre taxaw naa naan man see man kañ laay bëre, kañ laay doon mbëri bëre.
Taxaw ci tribune bi di seetaan gars yi naan non lii man ban bés laa koy am.
Dama kaa rêvé, loolu damay tëdd guddi sax di ko rêvé. Barki Seydina Mohamed, naan man kañ laay doon mbëri ba dem bëre ji arène. Wóor naa dama daan tëdd tëdd di xalaat naan làmb dafa waroon am ñaari catégorie, ñun suñu morom yi ak ñee seen morom yi. Ndax boobu yaa xamte naa laale quoi. Mais première bi ma duggee si stade moom.
Pour la première fois.
Première fois moom, wax dëgg Yàlla, yëg naa lu garaaw, ndax xalaat nee naa man maanaam Yàlla li ma ko doon ñaan, amaana bu ma ko mayul tamit mu ma si wan ay preuve yu ndaw. Kon wan nag instant man maa des pour wane sama bopp. Waaw, loolu moom laa njëkk a xalaat bu mu duggee. Damaa ne comme que Yàlla suñu borom maa ngi ko doon ñaan mu may mu kon daal mu ma doon dégg, kon man instant man maa des pour wane sama bopp. Xam nga moo tax làmb ji ba mu duggee bëgg naa wane sama bopp, wane ne man maay kan, ñu ràññee ma. Te booba ba tey tamit mu bëre ba tey tamit gis naa ne waaw yokku na si man lu baree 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 bare, te di ñaan Yàlla suñu borom mu gën a yokk tax te xam ne man defaguma dara, maa ngi door a commencé.
Kii Boy Faye, instant bi Kër Massar laa lay classé wala Diamaguène?
Maa ngi Kër Massar.
Yaa ngi Kër Massar. Kon bu ma la classé Diamaguène.
Non, Diamaguène fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa defee lépp.
Kon léegi Diamaguène laa lay laaj, mais su ma la laajee tontu ma, Diamaguène kan moo fa dàq bëri?
Diamaguène man maa fa daaxoon bëre te maa ñibbisi naa Kër Massar.
Non, mais question bi yow concerné wu la, yow say question day ñëw. Non, yow say question day ñëw, yow say question day ñëw. Am na loo xam ne yow la concerné, mais à part yow léegi, à part yow, Diamaguène kan moo fa dàq bëri?
À part man, ah man de wax dëgg Yàlla, xam nga damaa naw sama bëre ba mënumaa gis bëre kenn, loolu mooy problème bi nag.
Mais seetaan nga say grand frère ñuy bëre, am na say morom yu fa nekk di bëre, yow xam nga, xam na, on se connaît très bien. Koñ boobu ngay wax, man dugg naa fa maintes reprises, mais kan nga ma mën a limal rek ne ma diw de Diamaguène moo fa dàq bëre?
Non, man wax dëgg Yàlla du ma fen quoi.
Bëgguma nga fen.
Ku dee tamit sa bàmmeel, ku tamit ku ni ku nekk sa bàmmeel nga toog, yaa ngi dégg. Man kenn laa doon gis mu jàppande di bëre, mu yéem ma lool, te daan daan ñoo xamante ne tey rek suba ñu ngi ko doon waxtaane, daan daan ñoo xamante ne bu mu daanee pare man dama naan kii daa am gàllaaj wala ñii dañ kaa ragal, muy kii toog jëmm ji Pape Kane Junior. Billaahi
wala daan takk ngemb bëre nga yéemu ci.
Moo daan takk, man moom rek laa daan gis mu takk ngemb di bëre ji. Benn combat la mën a mës a bëre ma tiit, mais combat musul bëre ji ma raf wala may kii. Man chaque jour xam la laay xaar mu daan mu man dama daan jege porte bi, ndax bu daanee rek ma dolli, ndax bu ñun jàmm
Bu daan waaj a bëre da ngay taxaw ci porte bi parce que da lay leen day daan.
Damay xam ne day daan, bu paree ñu daw. Wóor na Serigne Bamba ku mën a bëree ngi nii. Moo tax man du ma weranteeg moom si làmb. Su ma ñëwee di contact sax, su ma nee hee lii nga def ak lii ak lii, mus ñëpp mën nañu wax ma tontu leen moom des moom, ndax damaa xam leen ne si moom dafa mën a bëre car macha Allah.
Làmb ji yow nag bokkoo ci. Làmb ji laa wax d'une manière générale, kan moo fi dàq bëre?
Làmb ji ñiy bëre ñëpp, man moom du sama mbër. Man Modou Lo mu laay si laa doon supporter quoi, moo nekk sama mbër ci mbër yi mag yi, mais Balla Gaye moo fi dàq bëre.
Balla Gaye 2 moo dàq bëre ci làmb ji.
Balla Gaye 2 moo dàq bëre si mbër yi, moo si ëpp fit, moo si ëpp jom.
Boy Faye, tey da ngay bëre ji, mais ñeent yi foog nga jël benn bàyyi ko gaale, soit sa fit bi nga bàyyi ko gaale, wala entraînement yi nga bàyyi ko gaale, wala mën a bëre bi nga bàyyi ko gaale, wala gàllaaj gi nga bàyyi ko gaale. Ban ngay bàyyi gaale?
Non, man doole bi laay yóbbu.
Non, ñeent yi, ñett yi ngay yóbbu, benn bi ngay bàyyi.
Ñett yi laay yóbbu.
Benn bi ngay bàyyi gaale.
Ñett yi laay yóbbu.
Waaw, benn bi ngay bàyyi gaale, ban ngay bàyyi?
Dinaa yóbbu.
Bu influencé, bu influencé copain.
Déglu rek, dinaa yóbbu doole bi ak mën a bëre. Waaw, ak galaaj.
Ak gàllaaj.
Galaaj bu baax nag, bu wër.
Ma genre question yi dama koy posé quoi, mais ku ci ne ak fi ngay tontoo. Yow tey ñett yi boo doon yóbbu, nga ne ban ngay yóbbu, ban ak ban ak ban?
Doole laa yóbbu, mën a bëre ak galaaj bu baax bu wóor nag.
Kon fit bi moom ngay bàyyi gaale.
Waaw, fit bi ma koy bàyyi gaale.
C'est clair.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Ah, soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Daaya.
Daaya ka Haalpulaar?
Non, olof.
Daaya ci pulaar laa ko xamoon.
Olof la.
Loo doon ci staffu Boy Faye mi nga xam ne moom la ñu seet si tey?
Dama bokk ci fans club bi te sama mag la, sama frère la.
Léegi yéen fans club bi, section groupe, section féminine bi, fan ngeen di féete bu amee combat, wala lan ngeen di daj, wala lan ngeen di def bu amee combat?
Ñun fépp lañ koy taxawoo parce que fans club moom day téye lépp daal ci mbër mi. Mbër mi day mën na dalal xelam, ñooy gérer lépp, togg yeeg lépp daal, affaire kaar yeeg yëpp, waaw.
Kaar yeeg lépp da ngeen koy gérer.
Te
Restauration bi aussi, togg yi aussi, yéen a koy gérer.
Waaw.
Est-ce que bokk ci fans club mbër yomb na mais wala est-ce que wóor na avant tout? Parce que làmb dafa bëri coow, bëri bëri, waaw, mooy loolu, bëri histoire. Est-ce que bokk ci fans club mbër wóor na?
Waaw, man de gisuma ci dara wax dëgg Yàlla. Xanaa mu nekk koo xamante ne comme sama genre gi nga xam ne seen parents yi dañu bëri problème, duñu leen di bàyyi ñuy génn, mais amul benn problème de, gisuma ci dara.
Ok, léegi sa mbër mi foo koy séntu?
Fu sori, ci roi des arènes yi fi ñu jaar ba am ko rek.
Yaa ngi koy séen mu dem fu sori.
Waaw.
Baax na daal, koo koy Daaya. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tur bi nan la?
Farmata.
Farmata nan?
Farmata Mbaye.
Farmata Mbaye. Ka pullo. Farmata Mbaye, loo doon ci staffu kii ma toogal nii muy Boy Faye?
Bon, man damaa bokk si staff bi tamit. Boy Faye dafa nekk koo xamante dafa baax, am yitte ci nit, am yëg-yëg ci nit tamit. En plus tamit wàccee boppam, donte ñun ñëpp ay rakkam lañ, mais dafa ñëw wàccee boppam daal, maase ak suuf si. Xam nga lépp looy gis rek yëg-yëg la. Nit bu la jege danga koy yëg. Jóge ba jàmm gën ñëw ba Kër Massar pour man bu ñëwee ne man yéen laa jébal sama bopp, kon dañoo war def tout pour jàpp ko ndax yombul. Tey bu amee combat, tey bu gëstee gis ñu, defe naa ne xolam day sedd. Même bu amul ndam sax, bu ñëwaatee fekk ñu accueillir ko accueillir bu rafet, bu ko defee moom day soulager, day nekk fu mu toog ne ah, man ñii yëg nañ ma, kon man maay def tout góorgóorlu, combat bu amaatee ma xar sama tànk tubéy. Noonu la, mais duñ ne am na combat rek perte na rek ñun dañ koy wan ginnaaw. Pour man nit boo jógee pour jàppale, da nga koy jàppale te Yàlla tax, bul xool intérêt, bul xool dara. Donte man sax damay ñëw di participer si fan si club bi, mais du chaque dimanche laay am temps. Tey ku nekk di nga am ngànt benn instant, parfois damay ñëw, parfois du ma ñëw, mais dañuy comprendre. Te ñoom tamit du ñoo baax, bu ñu la gisul tamit, toogee deux dimanches gisuñu la, dañuy def tout bu ñu mënul ñëw ñu yónnee dem leen kër diw ngeen laaj ko ci lan la nekk, gëj nañ kaa gis. Ba si moom day sol daalam ñëw ba si kër ga, wala mu yónni Fatima wala jee ku ñëw aso ku ñëw kii kay fan si club da lay yónni. Bu gisul nit, yow yaay sol sa daal ñëw ba ci moom nee la yow diw nee na gëj ngaa ñëw, lan moo la dal, lan moo la empêché, xam nga nga expliqué ko mu doog a xam. Noonu lay demee. En plus tamit dafa ubbi groupe, foofu la ñuy tase ñun ñëpp, donte duñu gisante tout le temps, foofu la ñuy nekk, programme bu am foofu lañ koy yëgee tout daal. Moom daal dafa baax daal, di ko ñaanal daal Yàlla rek, lu mu bëgg tamit Yàlla na ko jot, parce que borom baax la tamit te yéene nañ ko trop, toppewuñ ko ngir intérêt. Ñun ak moom fii ba suba nag incha Allah, parce que dañoo pare pour jàppale ko, borom baax la tamit.
Kaddu yi rafet na, kaddu yi rafet na, mademoiselle. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Tur bi nan la?
Jeynaba.
Dieynaba, loo doon ci staff kii may ki waxtaanal muy Boy Faye?
Boy Faye de dafa nekk nit ku baax, nit koo xam ne comme ni ko Fambaye waxee gaa, mën naa ne bañ ko xamee yàggul, mais réccuñu ko benn yoon. Oyof na, baax na, mën na kaf, mën na reetaan daal, mooy loolu, amul benn problème.
Soxna si, jege sil nii, yow tamit ci staff bi nga bokk, ci fans club bi nga bokk, jege sil nii, jege sil nii, kay jege sil nii. Jëlal ma ko tuuti soxna si, dugal nii, dugal nii, dugal nii, dugal nii. Waaw, voilà, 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 voilà. Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tur bi nan la?
Penda.
Penda nan?
Mbaye.
Penda Mbaye, loo doon ci staffu sama waa ji Boy Faye?
Waaw, Boy Faye man si fans club bi laa bokk, en plus que ñoo bokk kër, waaye moom dafa baax, dafa ubbeeku, day nekk si kër gi di kaf ak ñun, di reetaan ak ñun. Yéene nañ ko daal mu egg fu soree sori. Yàlla mooy dogal nag combat bi am ay gàllankoor, waaye ñun suñu mbër même bu daanee bu daanu yëpp, ñun moom la ñu xas ba def suñu xol yi. Moom laa amoon lu may wax si moom.
Kon daal booy, kon daal yow yaay sonal ñi quoi, boo amee combat ñi taxaw sonn ci togg yi, sonn ci kaar yi, sonn ci ah booy, ah gars yi ameen nga leen bor de, war a dem rek bëree daan ñibbi.
Waaw, comme li may wax rek, bépp interview bu ma taxaw loolu laay wax, dama naan man ñii nii dama leen amel bor boo xamante ne dama leen kaa war a fay ba wis leen, comme ni ma koy waxee. Waaw, ndax ki la bëgg moo la sonal, ki la bañ dalaa noppal.
Dëgg la, jàmm gën fa laa jóge, am naa fa lépp lu fa mbëri am, mais dama ko faa bàyyi ñëw. Ñoom tamit su leen neexoon ma ñëw ñibbi si Kër Massar, su ma leen woowee duñ ma wuyu, su ma amee combat duñu teg seen tànk. Réunion fan si kër bi dañ leen di gis ñu siy sonn. Koor gi fii par bii passé fii lañ def ay ndogu sonn, ku nekk génne sa doole. Booy su ma leen nee kaa leen balaa may yeggale ñoom ñu fees fi dell ñëw. Yaa ngi dégg tamit, xam nga loolu noonu nekkul ko loo xamante ne si man la, Yàlla suñu borom moo koy def. Ndax nit ki mën nga luyee lépp ba mu des nit. Nit taalibe rek nga ko mën a jaay ak oyof. Soo tegoon ay milliards ne ko far force kaay, bu ko neexee du ñëw. Mais bu defaluma leen dara, ndax parce que amul kenn ku ma si mës a yëkkati juróomi dërëm may ko. Au contraire, ñoom ñooy ñëw seen xaalis di ma ko jox, ndax di ko dugal si fans club bi. Ndax fans club te bu ñu nee pour kan la, pour Boy Faye la. Kon ñoom ñoo may jàppale.
Ça c'est clair. Kon loolu instant bi damay xaw a génn tuuti ci làmb ji. Dama la naan rek Faye, lan mooy sa plat préféré, sa coob bi nga gën a xiif ci àdduna bi, coob bi nga gën a waaw, boo xam ne boo duggee gaale gars yi togg ko ba ne affaire bi xeeñ rek nga happiness quoi. Lan mooy sa plat préféré?
Non, man.
Waxal rek, waxal rek, waxal rek booy, no complexe.
Non, xam nga man moom Yàlla dafa dogal bañu ma dara, lépp laay lekk.
Waaw, mais lan mooy sa préféré?
Wax waaw, ceebu jën bu xonk bëgg naa ko trop moom.
Voilà.
Waaw, buñ def ay boulettes ak yooyu noonu, wis wis kii yooyu, soble yooyu noonu.
Ok, boobu mooy sa préféré.
Waaw, defe naa ceebu jaga bu xonk.
Ok, d'accord. Léegi ñu continuer tuuti. Kii Boy Faye, Boy Faye, Sénégal wërngal këpp, kan mooy sa waykat?
Man, Youssou Ndour mooy sama woykat.
Youssou Ndour mooy sa waykat.
Waaw, Youssou Ndour mooy sama woykat.
Ñi ngay seetaan ci télé bi, série yi, sénégalais yi, comédiens yeeg ñëpp, kan mooy sa acteur?
Billy.
Billy bu Pod et Marichou.
Waaw, moom laa gis mu def yëfu góor Yàlla ko waa, te man xam ma rek bëgguma góor bu nooy, man ma bëgg góor mu nekk riigal, te Billy damaa gis bi moom loolu noonu.
Réel nga gis ci moom quoi.
Voilà, gentleman.
Moom mooy sa acteur.
Mooy sama acteur, waaw.
D'accord, on passe, ñu passé tuuti. Yaa ngi Kër Massar ah, mais fan ci Sénégal nga bëgg a am kër? Fan mooy koñ wala quartier wala gox boo xam ne, wala dëkk sax, dëkk ba sax bokk na ci ah. Fan mooy foo xam ne moom nga gën a sentir mu doon foo xam ne neex na la lool, boo sañoon am fa gàlle?
Man ma wax dëgg Yàlla moom, su ma amoon xaalis dem bay jënd kër fii, du ma fi génn. Fi ma dëkk nii, non, koñ bi du ma fi génn, ndax fii ma dëkk sama kër maam la. Soo ma sama xaalis moom, wax dëgg Yàlla, damay njëkk a defar kër yi ba mu rafet, doo koy jënd kër.
Àdduna wërngal këpp, ban réew moo la ci gën a neex? Ban réew mooy réew boo xam ne bëgg nga fa dem?
États-Unis. États-Unis moom bëgg naa fa dem trop, waaw.
À part ça, boo jooboon tey ba am alal ju bari, nga toog ci ay briques, lan nga ciy njëkk a def?
Li ma si njëkk a def, dinaa xool néew di doole, dimbali leen. Samay xarit tamit dinaa xool képp ku si nekk si li nga yëngu, ma jàppale si ba nga yëg sa bopp quoi.
Boo amoon baat ci réew mi, ñu ne la Boy Faye, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Su ma amoon baat si réew mi, ñu may tere dara ñoo xam ne ni fi jóge.
Waaw, ñu ne la benn baat am nga ko ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Waaw, dinaa tere maanaam góor yi nga xamante ne ñu jigéen jigéen, loolu moom naqari na ma trop, ak tamit sàcc yi ak agresseurs yi. Waaw, ñooñu moom bëgg naa, ak tamit ñi nga xamante ne ñooy jaay booy ñuy gens di leen jaay yàmbaay ñuy tux, waaw.
Ban combat, sa ban combat moo maanaam ban victoire moo la gën a neex say victoire mbapat ba arène?
Victoire ma njëkk a am mu gën maa neex.
Victoire bu la gën a neex.
Waaw, mooy bi ma daan benn booy bi ñu naan Bayroon, ndax boobu dafa fekkoon moo Kawsaar ñaari victoire ñoo ma gën, ndax dafa fekkoon ñoom ñu të seen koñ, ma fekk leen fa daan leen.
Ban défaite moo la gën a métti ci sa carrière?
Mooy défaite bi ma am nii si arène bi, waaw.
Sa défaite ak Bas mooy bi la gën a métti sa carrière.
Moo ma gën a mel, ndax parce que man su may xool mbapat, benn défaite laa sax, mooy première combat mbapat laa bëre daanu, laa bëre daanu. Premier combat ma nommé mbapat, comme ni ma daanoo premier combat ren, premier combat mbapat dama kaa am daanu, ba tey déggaatu ma muñal.
Kon est-ce que sa premier combat arène bi nga bëre daanu, est-ce que kon du cat buy génn?
Waaw, ndax parce que kii nii toog sax loolu wax na ma ko benn jour, ndax dama ñëw ko premier combat mbapat daanu, noonu laa commencé di ràññee, di bëri ay tournoi. Man bëri naa ay combat yoo xam ne suñu waa kër sax yéeguñu ko, ndax dama doon làqu du ma, ndax sama papa da doon bañ. Waaw, mais bëri naa mbapat ba ni ma duggee arène, benn défaite boobu laa am, muy première défaite, premier combat.
Pambay, nuyu naa la.
Fay naa la.
Loo doon ci staffu Boy Faye?
Waaw, man moom, man duma ne sax staff, moom sama rak la. Waaw, comme gars yi fi jógee sànq, ñoom dañuy dem ba jàmm kon, ak tamit temps yi dëkk bi taxawee sax moo tax, mais sinon dañuy toog ba affaire bi jeex. Mais moom, man tey jii moom du ma bëgg di wax si moom, parce que moom lépp lu mbër di am mi ngi si. Sànq maa ngi dégg nga ko dama seetlu ci yow benn fit, benn sañ-sañ. Loolu xëy na sax mun naa ne lu ko gën a ñàkk loolu làmb ji passé, loolu si la bokk.
Combat bi ñu koy pare man ak moom, billaahi ku dee ak sa bàmmeel. Ñu tëdd ba guddi, mu ne ma Diaz, man ko mun ma billaahi wallaahi alkitaay waaj ñu sifle moo tee ma naaw ci kawam. Jour boobu ay jooy moo ma dese, ma xam ni yëg na boppam, ma xam ni kii non dafa am lu mu yëg ci yaramam. Ma ne ko moo ma ne ko Boy Faye dafa am loo xamante ne nii boo demee sa xel non foog nga teyaat quoi. Mënuma billaahi ñu sifle moo tee ma naaw ci ko waaj. Te ni mu ko waxee noonu la ko defee. Làmb ji bu ñu la ko wanoon tey non da nga naan kii du Boy Faye, moo xeex moo dóor moo def lépp comme ni ko waxee.
Mais foo koy séntu?
Moom waaw saa ñun de waaw sa buñ comme maanaam buñ toogul ci siège bi.
Ban siège, ban siège?
Ah, siège bi ñëpp xam nga ko. Siège mi ngi ci Modou instant bi.
Siège ba?
Siège bi mi ngi ci Modou Lo.
Roi des arènes.
Waaw.
Kii gëm nga ne day dem ba nekk roi des arènes.
Déggoo man la sànq, man moom du ma bëgg di wax ci moom. Li ne ci moom moom moo koy wan jaamu Yàlla yi ñu gis ko.
Kon yow gëm nga ko gëm koo xam ne da nga jàpp ne kii day daji barrage yëpp dem ba nekk numéro 1.
Man barki Serigne Saliou Mbacke ma yaakaar, man Serigne Saliou laa gëm, moom laa yaakaar. Kii billaahi wallaahi wal kitaab ku dee ak sa bàmmeel am na lii nelaw ci moom, maanaam ci xeetu bëre, ci xeetu fit, bis bu ko wanee ci làmb ji yal na Yàlla dool sutura.
Yow après. Yow après incha allah. Ziaratan sama gars yi, copain, ziar naa la.
Sant fi la ëppee.
Tur bi nan la?
Bamba.
Bamba, loo doon ci staff ki ma toogal nii?
Sawaay suñu xarit la, suñu lépp la, suñu mbër la, ñun ñëpp ay gaan lañ. Fii ku fi nekk da ngay xëy dóori waar, bu wàccee ñun ñëpp ay toogaat. Mais mbër moom suñu lépp la daal, suñu lépp la, te ñun fas yéene nañ waaw dem ba doon roi des arènes comme ça ni ko waxee rek. Jàpp rek bëre daan kese ndam.
Baax na daal, baax na daal. Ziar naa la sama grand.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Tur bi nan la?
Cheikh Faye.
Cheikh Faye, loo doon ci Boy Faye?
Sama doom la, maak papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Sa doom la, yow papaam yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Waaw, léegi yow sa doom ji nan la mën a sonalee booy yii nii nekk fii di laxal nit ñi di bëree genre yooyu noonu di sonal seen papa yi, pour lan nag loolu?
Waa tamit nit ku nekk ak sa bëgg-bëgg rek. Àdduna mooy doxee noonu quoi, waaw.
Yow daal papam nga, mais ci encadrement bi nga bokk.
Sama gaañ la. Dañuy mel ni ay morom, maak moom. Maak moom comme ay morom.
Mais mbër mi, loo gis ci mbër mi? Loo gis ci mbër mi, sa doom ji buy bëree, yow lan nga ci gis déjà ak fan nga jàpp ne war na fa mën a dem?
Ah, man de li ma koy ñaanal Yàlla mooy mu nekk roi. Wax dëgg fa neex Yàlla. Te li may wax sama xol laa ko tibbee. Waaw, la moo tax ak kaa mën a doon te da koy doon nag. Barke Serigne Bamba Mbacke. Te gi nga gaay mi ñuy ànd ñii muy àndal nii, non mënu leen fay. Lii yombul quoi, dajale ay nit moo yombul. Yaa ngi gis temps yëpp zemi ñi ngi nekk si àdduna bi di dóoraate. Cour de feu week affaire yi demee noonu, xam nga gars yi ñu ngi nii toog ba léegi mënuñoo dem seen kër yi ndax Boy Faye loolu kenn mënu kaa fay. Barke Serigne Bamba Mbacke, maa leen di ñaanal nag na ñoom liñ bëgg ñoo ko xam, Yàlla leen Yàlla defal liñ bëgg seen xol parce que dañoo baax. Boy Faye nag moom li ma koy wax moom mooy mu entraîné rek, bu dee fit moom am na ko, fit bi moom nice, lépp jàmm, waaw am na ko. Li ma koy ñaanal kañ mooy moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Parce que man damay paan fu nekk, fu ma munti paan sa oto laa yor, damay kalandoo, mais fu ma munti paan su ma ko woowee day ñëw. Par exemple dama koy liggéeyloo ba pare ne ko lii laa lay jox, mu liggéey ba pare ma këcët ko ne ko lii laa yor, te da koy jël far force. Bu waxee ma ne ko man lii laa yor, doomu dóor doomu saaga, moo tax mënu ma ko fay. Dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Non, temps bi tey day xat instant bi, mais Faye xam naa ni bul dama lay suivre de près, bàyyiwuma la de. Tey sa gàlle laa ñëw, mais ëllëg bul xam ba xam da ngay dem salle musculation ma dem fekk la fa, bul xam ba xam da ngay takk sa ngemb dem contact yi ma fekk la fa, bàyyiwuma la de. Tey sa gàlle laa la fekk, mais looy tëjee émission bi?
Waaw, li muy tëjee émission bi mooy kii moom laay wax sax, bu ma demee rajo ngay dégg ma naan sëñ Cheikh ma jàngal bëre pour ñëpp xam ko, mu ngi nii, mooy sama papa. Su ma amee combat moom mooy taalotom yóbbu ma sol essence am, suñuy dem di dox yenn business yëpp moo ñu koy doxal. Combat bi ñu waroon génn si àll bi yëpp moo waroon taalotom dem. Yaa ngi dégg. Li may tëjee émission bi nag mooy, yaa ngi dégg, maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan Sénégal feebar bi fi dugg yàlla na ko Yàlla saa borom saafara ba ku nekk dellu si li nga nekkoon. Xam nga, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal sama ndey ak sama baay, Yàlla bàyyi leen fa si kanam. Sama ndey maa ngi koy gërëm bu baax a baax, maa ngi gis coono yi muy daj ndax man gis naa lépp bu mu nekkee xale ba tey mu teete ma. Sama papa tamit comme li may wax rek, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom comme ni ma ko daan ñaanee mu tekke lay ba ma wallu ko Muy dem jaaxa ji di ñëw, ndax loolu laa bëgg, loolu laa bëgg a sas. Muy dem jaaxa ji di ñëw, di julli, duñ ñaanal, di bëgg ñëpp, di gërëm waa ñoom Lamine, sama gars yi toog, comme que mënuñoo jox ñëpp ñu wax. Ñoom ñëpp sama suñu xel a ngi si ñoom, ñoom Lamine, ñoom Malick, MC Kala, suñu rappeur bi, xam nga, Bas Boy Diop, yaa di Pam Maguette, xam nga, gars yëpp. Di gërëm sama doom moo Diop, moom sama fils la, yaa ma gën a di bërëm booy jigéen ñi. Suñu waa kër gi ñu nekk nag, samay bàjjen ñoo fi nekk ak samay maam, samay papay ndaw, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Non, maanaam am na loo xamante ne mënul ñaax. Voilà, di gërëm ta sama papa Buge, maa ngi koy bërëm baax, moom mooy sama papa, mooy sama lépp. Moom jiitu si làmb, moom mooy wax làmb lii ngay def ak lii. Man lu ma def wax si làmb moom laa def. Bukki maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko wax ne xam nga ñun dañoo yëkkati lépp jox ko, moom mooy xool, mooy buum di buumi. Di gërëmaat Oumy Sène tamit, jabaram, moom ñoom ñoo ma combat bi seen kër laa nekkoon. Sama papa mi xam na sama gaay, dem naa fa 2 mois presque, chaque jour ñoo may jox ndékki, añ, reer, yor ma, di ma fayal sax, di ma defal lépp. Oumy Sène daf may woo ba ma ñëw, laaj ma loo bëgg, ma wax ko lii laa bëgg, moom lay togg. Kon ñooñ mun ma leen fay.
Rafet na, rafet na. Sama gars yi, Boy Faye la ñu seet si woon de, Boy Faye numéro 2 bu école de Bosco Sow. Tey nag fi lañ ko fekk gàlleem, mais incha Allah, waaw, bàyyi leen ko xel, ah, suivre leen ko de près parce que.